Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alifun.
Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat, wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarala gi, waaye di nuyu Alxaaji Sanjoogu Mbeng, di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu Baye Assane Mesere, di nuyu Serigne Cheikhouna ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Solution TV. Waaye di ñaanal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci chaîne bi, waaye rawatina seen émission Al Islam wal Haya, di jataayu daara ji, Islam et la vie, ñu di ko ànd ak yéen samedi bu nekk 11h jàpp midi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla déglu gi ak bàyyi xel gi ak topp gi, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw àddina ak alaxira bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy gunge ci daara ji, liñ koy waxee daa iman, ndax dafa bëri ci ñoom ñoo xam ne wax dëgg Yàlla du ñu am kàttanu jël suñu téléphone di leen woowaat wala ñu jël ay message di leen yónneewaat, waaye li ñu mën rek mooy di profité bu ñëwee fii jotal leen ay kàddu cant ak ay kàddu jaajëfal ak wan leen ne yëg nañu seen gunge ak seen ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla fay yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, fi jamono toll, genn góor daan na wax ne ñaar bul ko xeebal kenn, mooy temps wam ak dërëmam. Waaw, kenn amul temps bu des, kenn amul alal ju des. Nit ki bu yëkkatee dërëmam jox la, am na lum bàyyi ci boppam jox la ko. Waaw, bu yëkkatee temps wam jox la, am na lum xañ boppam ci temps jox la ko. Loolu nag kenn amul fayam. Loolu ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla bindal leen tiyaabay ku def alalam ci Alquran. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla bindal leen tiyaabay ku def alalam ci Alquran. Yàlla na doon barabu Alquran boo xam ne la fay ballee ci aw yiw ñun ñëpp a koy bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la fay defaroo ci ay doomu jullit, Yàlla na ci sunu njaboot bokk, te yiw wi tamit ñun ñëpp Yàlla boole waat ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, Sëriñ Pam Maxtaar Kebe bi mu doon ñëw di teg ci xeer wi def ñaan gi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it Yàlla guddal fan wi, Yàlla yokk wér gi, Yàlla yokk kàttanam, Yàlla yokk ijaabaam, Yàlla barkeel sirroom te defal ko njaboot gi yépp tabaarakallahu. Kon liggéey baa ngi noonu, ña nga ca di ci woo mbokk jullit yépp nag, lu ci waaye def rek Yàlla na la ko Yàlla bindal ci sa téere jëf ya ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee Sëriñ Fàllu, kon loolu dama ko doon ubbee rek pour mu nekk ay cant yi, kàdduy cant ak jaajëfal, donte dina tombe ndax sunu émission tey bii dana am ay jàngat ci yenn ci ay xew-xew, waaye tomb biñ ci bëgg a waxtaane mooy ak cant. Waaw, mooy ak cant lañ bëgg a waxtaane tey incha allah. Léegi nag bu ñu demee bay jeexal, ñu def ay taaliqaat ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci te dana ca bokk. Màggal gi sax mën nañ ko ubbee d'abord bala ñoo dugg ci thème bi, mën nañoo ubbee jàngat yi am bin jógee ci màggal gi ak léegi, waaye itam yeneen xew-xew yi ci réew mi, moo xam ci yëngu-yëngu justice bi la, wala ci yëngu-yëngu Assemblée nationale, wala ci yëngu-yëngu exécutif bi, wala yu mel noonu. Yooyu tamit luñ fa am ci ay gis-gis ñu tëjee ko émission bi incha allahu taala. Waaye njëkk loolu mbokk yi, dañuy ndokkale Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te yokk wéram, di ko ndokkale ci màggal gii nu génn, nga xam ne organisation ba fa tabaarakallahu am na lu ma ci junjoon keroog mercredi, maag Assane ca ci ngeen bokk bi ñu koy def. Junjoon nañ ca lu am solo ci nañuy organiser thème ya ak table ronde ya. Waa Rawdu Rayaaxiin, wax dëgg Yàlla ñu jara ñaanal lañu. Maa ngi cité sama soppe, sama xarit, docteur Moustapha Kaay, di boroom xam-xam. Waaw, di boroom xam-xam dëgg, macha Allah, fa tabaarakallah. Keroog moo doon modéré jataay bi, moo nekkoon modérateur bi ci ndigalu Cheikh Ahmad Badawi. Moo ñëwoon jëmmal jataay bi, di njabootu Cheikhul Khadim Serigne Touba radiallahu anhu. Cheikh Ahmad Badawi moo ñëwoon jëmmal jataay bi ca table ronde bu rëy ba, fa tabaarakallahu, ak boroom xam-xam yan tànn ñu def fa ay thèmes yu am solo. Wax naa ko Assane keroog, ma ne ko mbir bala nga koo jugé da nga koy xam. Waaw, dëgg-dëgg nag, lii taxawaalu nii ci màggal yi nii di wër, loolu jàpp naa ne kenn waru ci àtte màggal. Waaw, gàmm bu ko àtte ci li ñuy wër di taxawaalu ci mbedd yi, mais demal fa mbir ma di xewee nga xool lii xew lan la. Waaw, demal fa mbir ma di xewee nga xool lii xew lan la. Soo demee di nga xam ne màggal, képp koo gis mu di ko araamal, xamal ne xamul sax li fa xew, xamu ko. Waaye ña nga fay jëriñ lislaam, di fa jëriñ jullit yi, di fa jëriñ doomu aadama yi, xeeti njëriñ yoo xam ne bu màggal amul woon loolu kenn du ko jëriñoo. Léegi loolu yow nees koy dàqee di ko jéem a araamal, te ñu ëpp ñu koy araamal daanaka xamuñ dara ci mbir mi. À distance la ñuy xool ay vidéo ñoo xam ne ñoo mën a yem, amuñ benn responsabilité ci mbir yi, taxaw fee def seeni vidéo di xool ñuy xeesal ak ñuy taxawaaloog ñuy def li leen neex ñu filmer ne. Mais loolu du màggal. Demal fa muy xewee nga xool ñi koy def, lan mooy ndigal li ak nan lañ koy defee. Loolu képp kuy boroom xam-xam war a wax ci diine, am na loolu bala nga cee wax da ngaa war a dem ba xam mbir mi, nga dem ba gis ko, gis nañ koy defee nag. Su ëllëgee di nga mën a àtte keneen ku wax ni lii mooy màggal, di nga xam ne ko saa waay man day gis naa mbir mi na muy doxee, waaye yow ni nga koy defee du nii. Parce que boroomam nag Cheikhul Khadim sant Yàlla la santaane, te njabootam gii toog fi tey toogaayam bu jekk bii ji di Sëriñ Muntaqa Basiru, ndeysaan, Bachir mooy mbég mi. Waaw, wala boog mooy aji bégale. Bachir mooy kiy bégale. Kon kooku weesu na am mbégte. Toog ci toogaay bu ko mate ci organiser mbir mi, ci yaatal ko ba jullit yëpp gis ci seen bopp. Waxuma jullit yi, waaye doomu aadama yëpp gis nañ ci seen bopp. Màggal du bernde kese kese, wax dëgg Yàlla. Yàlla seede na ne lañ fay wàcce ci ay kaamil ëpp na 50,000 kaamil. Kaamil bu jeex beneen jël, kaamil bu jeex beneen jël, lu maanaam ay junni junni lañu lim. Lim ba dama ko takkul, waaye ëpp na 50,000. Bare na, waaw, bare na. Di fa jàng ay xasida yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy tagg, ay xasida yoo xam ne Yàlla lañ ciy tagg, ay xasida yoo xam ne nitu Yàlla yu baax yëpp ñi ngi ci. C'est-à-dire loolu moo fa nekk. Ba pare créer ay débat, woo ay boroomi xam-xam yoo xam ne taamu wun ci ñu nekk ay murit. Déedéet, table ronde ba niñ woowee murit nan lañ woowee tiijaan, woowee koo xam ne ibaadu rahmaan la. Ku ci nekk ñu jox leen ay thème, ñu ñëw di traité thème yoo xam ne nan la ñuy def ba jullit yépp mën a gis seen bopp ci mbir mi. Mais sëñ bi, loolu ak yaatal la. Loolu l'islam daf ko soxla tey fii ñu toll nii, mooy trait d'union boo xam ne mooy mën a dajale jullit yi ci benn buum. Ñu fexe ba ñépp mënuñu bokk benn kuréel, mais ñu mën a comprendre ente. Waaw, xoolal image bi tey, lii jéggi na Sénégal tey ba bitim réew, fu nekk, Mauritanie, Maroc, Égypte, Arabie Saoudi, Irak, Iran, fu ne jullit jóge na fa, fu ne, fu ne, fu ne. Am ñoo xam ne sax ñëw nañ te duñu jullit. Mais loolu l'islam daf ko soxla tey fi ñu toll. Waaw, moo tax ma jàpp ne dimension bi bu amul woon sax dañ ko war a créer. Sëriñ Touba bu wootewul woon màggal gi te ñu gis ne lu mel nii nekk na buntu mën a bennale ak dajale jullit yi, Ak ñuy jàngat ay tomb yoo xam ne intérêt l'islam ci ne ak intérêt jullit yi, jaroon na créer ko ginnaawam, rawatina ba mu ci joxee ndigalam. Kon loolu sant Yàlla gu kawe kawe la. Ndokkale waa Rawdu Rayahin nga xam ne ñoo doon organiser débat yi, jël ci jamaatu Ibadu Rahman, jël ci tariqa Tijaan, jël ci tariqa Murit, ku ci ne ñu jox leen ay tomb ñu waxtaani identité musulmane sénégalaise. Waaw, jullit sénégalais bi, maanaam mandarga biñ ko mën a xàmmee, xam ni type bii mooy type bi mag ñi liggéey ci jullitu Sénégal. Loolu dafa am solo, mais thème bu complexe la, bu xóot. Wax dëgg Yàlla, mbokk yi traité ko. Te boo fa demee, wax dëgg Yàlla, ma ne bokk na ci li ma marqué, boo fa demee débat ya doo xàmmee tiijaan ak murit ak xaadir, te tricher amul. Ku ci nekk la nga doon yaa ngi ko doon, ñu respecté la la nga doon. Ay nit yi soppante, bëggante, joxante cër, joxante respect. Loolu rek la, loolu rek fa am nag. Wax fa dëgg Yàlla, gisoo fa kenn kuy jéem a xëccub ibaadu naan ko kaay nekkub tijaan maa ngi nekk murit. Gisoo tijaan buy xëcc murit naan ko kaay nekkub tijaan. Gisoo murit buy xëccub tijaan naan kaay nekk tijaan. Lan moo fa xewoon mooy ñun ñëpp ay jullit lañ. Nan la ñuy def ba mën a jëriñoo lii nu séq? Yan jéego lañ mën a teg ba mu gën a yaatu? Loolu sëriñ bi mooy esprit bu kawe. Foofu la jullit yi war a yegg. Werante wi dafa war a jeex. Ixtilaafu ummati rahma. Ma Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu moo doon wax ne li ñu bokk moo ëpp li ñu war a taxale. Ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent, ñoo bokk lislaam bi, ñoo bokk alxuraan, ñoo bokk xibla bi ñuy jublu, ñoo bokk julli, ñoo bokk woor, ñoo bokk joxe azaka, ñoo bokk lépp lu ñuy def. Lan lañ wuute? Ci ay masala yu néew léegi-léeg. Kii bu jullee teg loxoom, kii bu jullee wàcce loxoom, kii day téye kurus, kii téyewul kurus, maanaam détail yi. Kon li ñu boole moo ëpp li ñu taxale. Te loolu gis naa ne màggal mi ngi ciy def liggéey bu rëy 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 boo xam ne fii ak ci kanam danañ gën a comprendre que ne bët biñ ko daan xoolee nekkul foofu. Waaw, màggal beneen dimension la. Waaw, foog nit ñi génn ci. Am na appellation boo xam ne boo ko xasee am ci mbir te xamagoo ko, da ngay waaxu pour jéem a xam mbir moomu. Mais boo ko xamee après di nga xam ne am na ci loo xam ne demeewul noonu. Ah waaw, demeewul noonu. Waaw, lu ci bëri ñi nga xam ne dañ faa dem te caaxaan yóbbu leen fa, yor seeni téléphone di wër ay influenceur, di wër ay tiktokeur, di wër ay nit yu zaayire. Loolu dëkk boo dem am na fa. Bàyyi fa daaray kaamil, bàyyi fa résidence Xaadimu Rasul, bàyyi fa jumaaja, bàyyi fa fa ñuy jàngee xasida, bàyyi fa ñuy jàngee alxuraan, bàyyi fa conférence ya, dem di wëri ay tiktokeur ak ay influenceurs yoo xam ne daraay diine yóbbuwu leen, yor nañ seenub xaalis dem di noos. Nga dem filmer ñooñu daan ne lii mooy màggal. C'est pas vrai, loolu du màggal. Ante dëgg, nañ dem ca source ba, nañ dem fa ñuy xewee, gaa yi jàngat fa ay tomb yu kawe. Waaw, l'islam jëriñu ci cérémonie bi, gis ngeen ko, fu nekk la nit bàyyi ko. Maanaam loolu dafa am mbir moo xam ne moom lay junj, moo xam ne dafay dimbali nit ñi bu baax ci ñu gën a am esprit de dépassement ci yenn wuute yu ndaw yi, ci yenn wuute yu ndaw yi. Plus defar ay bernde, ñëpp di lekk di naan. Waaw, te ku ne xam ne ne bernde jullit, ah, xéewal gu rëy la de, tiyaaba ju kawe kawe la. Bernde, joxe ñam nii, nit lekk bu suur, ci jaamu Yàlla yi gën a kawe la bokk. Waaw, ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Ñun dañ xeeb joxe ñam nii rek, waaye loolu jaamu Yàlla gu kawe la. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dinaa ci ñëw sax xëy na su may jeexal, mënoon naa fa jaaree sax ci mbirum ministre boobu nga xam ne bi gaa yi jógee ci màggal gi, nee na day def ay demande d'explication pour wax am na 178 personnes, xawma lu ko jege, loo xam ne xëy si wuñu ci ëllëgu màggal ga, ñu di leen door ay demande d'explication ka fan la ñu demoon ak lu tax xëy si wuñu. Loolu kay, loolu moom xam na ko, moom xam ne fi nit ñi demoon ba xëy si wuñu. Loolu jaru ko, na def li muy def mu seet. Te xam nga demande d'explication, loolu première étape rek la. Loolu mën naa yegg ci ba ñu sanctionné la. Te man dama gis ne loolu bi ma ko gisee, li ma ci xawoon a soof mooy dafa am benn injustice bu am.
Réparé guñ injustice boobu, nga bëgg a yëkkatiwaat beneen injustice tegaat ci kawam. Mooy jullit yi lan la ñu am? Korité ak Tabaski. Jullitu Sénégal yi organiser ci seen biir ñaar, gàmmu ak màggal, def ko mu nekk seeni bés yoo xam ne dañ ciy daje, non seulement di ci dundal seen pas-pasu diine, waaye di ci dundal seen pas-pasu tariqa. Waaye bu dee korité ak tabaski, l'islam moo ñu ko décréteel direct, mu jógee ci Yàlla, julliti àddina bi yépp ko bokk. Mais ci wàllu organisation fii ci réew mi, jullit yi am ñaari bés yu ñu amal seen bopp di ci daje ngir di dundal seen pas-pas ci diine ak seen pas-pas ci tariqa, mooy gàmmu ak màggal. Majorité bi nag, mais loolu état bi daf ko war a respecté. Te yooyu joxewuñ ci feet, tabaski mayewuñ ci feet. Soo liwee dañ naan la jouru tabaski feet la. Jouru tabaski bu nekkul feet, lan lay doon? Mais jouru tabaski état mayewu ko, loolu da cee amul pexe. Jouru tabaski nan la ko nit di liggéeyee? Mais munta nekk. Ëllëgu tabaski lañu waroon a maye feet te kenn mayewu ko feet. Yow nan nga mën a imaginer tabaski ni mu toll ci réew mi, ñu ne la ëllëgu tabaski du feet, ñu ne la ëllëgu korité du feet? Mais bu nit ñi doon toog fii waaxu dem xëy yi dellu si waat, mais du problème. Mais Dakar ñi fi liggéeyee dëkkuñu fi. Administration wu Sénégal tout dañ ko centraliser fii ci Ndakaaru. Ñii di jógee Casamance, ñii jógee Ndar, ñii jógee Louga, ñii jógee Linguère, ñii jógee Matam, ñii jógee fu nekk ci réew mi, Kédougou, Bakel, fu ne, Kaolack, Kaffrine, ñëw ñu di leen liggéeyloo fii ci ay ministère, ci ay direction, ñu bàyyi seenu njaboot fële. Korité ñëw, ñu war a dem, ñu ne la jouru korité rek lañ la may, loolu mayu ñu la ko. Tabaski ñëw, nga war a dem, ñu ne la jouru tabaski rek lañ la may. Yow boo déparé, bala ngaa yegg journée bi jeex. Ci ku xam ñi ñëw ñëpp Dakar, ñu xëy génnandoo, bala ñoo yegg journée bi jeex. Nga ne wàññeeku leen suba ngeen ñëw liggéey si. Bu ñu wàññeeku waatoon suba, bala ñoo yegg si jant bi so, duñ fi fekk liggéey bi. Mais loolu est-ce que xel nangu na ko? Nga ne bis yooyu doo ko mayee feet. Pour lan? Parce que ki doon rëddi feet yi du woon jullit. Ki doon rëddi feet yi ab yéefar la woon, yoonam nekkul ci korité ak tabaski. Moom administration la amal affaire. Te gis nga bi mu demee ci feet yi mu bëgg, moom dajji na ci lu koy may mu mën a feete feet gi ba bu ëllëgee mu mën a noppalu, mu mën a noppalu. Te demal ci calendrier bi nga teg ko nii nga seet, da nga ca fekk lu ëpp 10 feet, ñaar la ci jullit yi am, te ñaar yi mooy le jour. Mu am yeneeni jour férié yoo xam ne ñi ngi ci calendrier bi te amul benn njëriñ. Fii Sénégal da ngay xëy ñu ne la tey feet la, tey férié la, maanaam kenn du liggéey te dañ lay fay. Nga ne lu xew, ñu ne kenn xamul, feet la. Mais lu tax ñu may feet gi xamoo. Deful benn impact ci économie bi, deful benn impact ci population bi. Nit ñi am nañu jot, amuñu programme, demuñu fenn, ñu ne leen toog leen ñu fay leen. Bés yi nit ñi amul jot ngir dundal seen pas-pas, ñu ne leen bés yooyu kenn du ko mayee feet. Loolu, mais loolu injustice la, injustice la. Loolu réglé guñ ko, nga ñëw di tegaat ay demande d'explication ci seen kaw. Te man dama jàpp ne dañu war a tëggaat administration bi, feet yi ñu xoolaat ko, walbatiwaat ko, ëllëgu tabaski ñu maye ko, ëllëgu korité ñu maye ko, ëllëgu gàmmu ñu maye ko, ëllëgu màggal ñu maye ko, parce que majorité bi ñoo ko bëgg, majorité bi ñooy décréter loi yi. Ah, en tout cas démocratie moom majorité mooy teg ndawal, majorité mooy wax fan lañ bëgg réew mi jëm. Mais majorité bi loolu mooy seen fête. Kon man dama jàpp ne ministre bi dafa juum. Su dee juumul moo ko tey nag, loolu beneen affaire la. Mais lii du yëfu nit. Ñoom nañ xeex ci créer ay loi yuy may nit ñi ëllëgu màggal ñu mën a noppalu pour mën a jógee fañ nekkoon ba yegsi ci kër gi, bu ñu xëyee ñu mën a xëy liggéey ca ginnaaw ëllëg sa. Kadalika ñu def ko ci gàmm, def ko ci tabaski, def ko ci korité. Imaginel jouru gàmm, ñu ne la jouru gàmm du feet, parce que nee nañ gàmm gi guddi la. Léegi yow da ngay liggéeyee fii Dakar ba wàcc ngoon, après nga départ nga ne da ngay dem Tamba pour gàmm ji, wala Kaolack daal, wala Fuuta. Maanaam yow bala ngaa yegg bët set wicc, léegi suba si da ngaa war a ñëwaat.
Parce que ci ëllëg sa da nga war a liggéey. Mais yooyu mooy yan? Ala may de nag ñu naan waa da nga war a bind ñaan permission. Non, bind leneen la, bind après la. Dafa am fête yoo xam ne dañ koy décréter mu nekk fête. La ca des nag, bu la leeree ne fii ak Tamba 2 jours yu doyul, yow nga doog a ñaanaat sa benn fan wala sa ñaari fan. Yeneen fête yee nga xam ne ñu ngi koy décréter joxe ko férié te nit ñi am na ñuy jot mën a liggéey, ñu dindi ko. Mbaa buñ ko dindiwul, ñi mu soxal matuñu 0,1%. Ma waxaat ko, matuñu 0,1% ci liggéey bi. Ñooñu buñ jotee nga bàyyi leen ñu dem, nee leen ñi mu concerné dem leen ngeen defi ko. Ñoom ñu dem defi feet gi, ñi mu concerné wul toog liggéey, ñu am loo ci gagné. Moo tax man dama jàpp ne loolu yabaate la. Ay demande d'explication foo demoon màggal wala foo demoon gàmmu, loolu yabaate la. Dem leen jubbanti injustice bi, ñu fexe ëllëg yooyu nga xam ne boo ko mayee feet ak boo ko mayewul feet yépp ci yem, nit ñi duñ ko liggéey. Loolu la Yàlla dogal. Am na réew yoo xam ne football mooy seen nattu, am na réew yoo xam ne bëre mooy seen nattu. Sénégal seen nattu mooy diine, pas-pas. Lii dundal pas-pas la. Barki démb Sénégal dafa gagné Maroc, président décrété 2 jours may ko férié te kenn ñaxtuwul, ñaari fanu Yàlla, parce que Sénégal dafa gagné Maroc kese te ñaxtuwuñ ko. Léegi ñu ne la benn fan bi li muy yàq ci économie. Waa léegi yow li muy dugal ci économie xam nga ko? Ñaata avion ñoo ñëw Sénégal? Ñaata oto? Transport bi, commerce bi, njaay ak njënd mi, lépp di dox. Loolu lim dugal wax ngeen ko, plus de 600 milliards, plus de 600 milliards. Ah quand même, dañ waxante dëgg waay, dañ bàyyi seen caaxaan yi. Dafa am loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam. Réew mu ne am na ay culture am, réew mu ne am na nu muy doxalee ay organisation wam. Ñun suñu réew kenn mënu koo dindi ci àddina, organisation wu tariixa daf fi am. Amul France, waaye am na leneen lu fa ne. Est-ce que xam nga am na réew yoo xam ne góor jigéen yi sax bu ñu waree def seen fête gi dañ leen di may férié? Mais parce que ñoom loolu lañ xam, loolu la réew ma bëgg, ñu bàyyee leen ko. Nay Angleterre, nay France, nay Amérique, gay pride te ay góor jigéen doo ngay manifesté wu de, ñu décrété ko, bàyyi leen, kenn du liggéey, ñu dem di feetu, di def seen yëfu góor jigéen yu bon. Loolu lan moo leen ko may? Parce que dañ jàpp ne démocratie moo leen ko may. Mais majorité bi, démocratie boobu may na leen lool ci seen diine. Li may woo président de la République mooy non seulement muy décréter ëllëgu màggal, gàmmu, tabaski, tamxarit, ñu koy décréter férié, mais dem au-delà. Mooy lan? Mooy ñu créer ay loi yu décréter yeneen fête ba pare dindi fête yu ñàkk solo yi. Bu dee dañ ne fête yi daa bëri, d'accord, mais nañ génne fête yi nga xam ne deful impact ci population sénégalais bi. Mooy sénégalais bi am na jot te mën naa liggéey te amul benn programme. Li nga ko naroon noppaloo, yóbbul ko ko ci gàmm wala ci màggal, wala nga yóbbul ko ko ci korité mbaa ci tabaski, yeneen jours yee mu liggéey ko. Mais toog jour bu mu amee jot deful dara, nga toogloo ko, jour bu mu amaat, jour bu mu ñàkkaat jot mu toogaat ko encore, nga perte 2 jours. Jaru ko, jaru ko. Waaw, moo tax daal jàpp naa ne erreur dëgg la def nga ñëw naan dafay demander nit ñi fu ngeen demoon. Waxoon naa leen tontu bu gàtt la waroon dem, bind foo demoon, ma bind ne la màggal laa demoon, jeex na. Lan moo tax xëy si woo? Parce que mënuma ñëw, yoon bi dafa xat, yoon bi dafa xat kese laa lay wax, du ma wax leneen. Yow yaa ngi yor say motaar, soo génnee ñu dar la, xàllal la yoon wi ci sama tur man ak ci sama xaalis. Man ma génn, kenn xàllalu ma, ma fanaan ci APH bi, nga xëy naan ma fan nga nekkoon. Loo ciy laaj du xam nga ko. Foo demoon? Màggal laa demoon. Lan moo tax xëy si woo? Mënumaa ñëw, yoon wi dafa xatoon, point. Te moom xam na lool ndax ma nga fa woon. Léegi loolu lu ñu ciy laaj? Woy, administration dañuy liggéey, Sénégalais yi dañoo mën a yàq temps parce que xam nga rek comme liggéeyuñu, da ngeen a bëri caaxaan. Loolu am na lu ko raw fuuf. Bureau yaa ngi nii, ñëwal di lijjanti këyit nga seet. Demal ci ministère yi, demal ci maire yi, demal ci bureau yi ba 9 heures duñ xëy. Demal ci hôpital yi ba 10 heures léeg-léeg duñ xëy. Da ngay soxla fii hôpital wala benn bureau wala benn nangam, 6 heures du matin ngay jóg, 7 heures dina la fa fekk nga taxaw. 9 heures la ñuy commencé di ubbi bunt yi, bala ñoo commencé rang bi presque 10 heures day jot. Loolu mooy la yow koo xam ne même temps bi nga woote sax liggéeyoo ko, naan Sénégalais dañoo mën a yàq temps parce que duñ liggéey. Li ëpp ci bureau administration yii Yàlla seede ne duñ xëy heure, duñ wàcc heure, toppatoo wuñu nit ñi, ni ñuy ñëwee ak ni ñuy demee seen yoon. Lu leen neex la ñuy def. Dañuy tëju seen bureau sax, téye seen téléphone di waxtaan, tëj te kenn du fa nekk, doo recevoir kenn, te liggéey baa ngi taxaw di la xaar. Nga ne kupp nekk ci say mbiri bopp, mbaa nga dugg quelque temps 9 heures nga génnaat dem sa yoon. Fii ngay gis ab mairie bu ne ci mairie, mën ngaa jaabante ci mairie ba 4 weer doo ko teg bët, parce que du fa teg tànkam. Yooyu mooy yan? Kon bu fekkee ay màggal ngeen bëgg a latoo wala gàmmu naan woy liggéey, liggéeyu leen fa nu war a liggéeyee, liggéeyu leen fa de. Te ku dugg ci administration bi xam nga lii ma lay wax. Demal ci ministère yi, ci direction yi, ci hôpital yi. Très rare nga dem ci bureau ministre bi chaque jour nga fekk ko muy toog bureau, très rare. Direction yi la même chose. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Nit ñi dañuy màggal de, dañuy gàmmu de. Loolu moom booy boo nga xam ko. Sa demande d'explication yii, gis naa ne yaa ngi mujj yow di yaa mujj sax di expliquer waat li nga doon wax. Waaw, ministre benn ci dëgg mën a acca na dem jusqu'au bout ñu seet. Léegi bu ñu la waxee lii lañ defoon, après nooy def? Da nga leen di dàq. Ah, caaxaan baaxul. Ñu bàyyi nit ñi ñu dund dund bu libre. Diine ji liñ ko nocc ci réew mi doy na sëkk. Buñ ci boolewaatee nag bëgg leen a kidnappé ci boo bëggee dem màggal fa nga bind, soo bëggee dem gàmm fa nga bind, kenn du ko bind, nañ ko décréter. Niñ décréter ay feet yu amul benn njëriñ te kenn ñaanu ko, ñu xëy di maye feet nii comme gratuite. Léegi feet yi nit ñi soxla nga ne doo ko maye, yéen a koy ñaanal seen bopp. Pour lan ñu koy ñaan? Waaw, li leen république bi may delloo leen leen ko. Waaw, li leen république bi may delloo leen leen ko. Mooy defal nañ leen lépp, defal nañ leen lépp, jox nañ leen waruwaay, jox nañ leen salaire, jox nañ leen dëkkuwaay, jox nañ leen tous les moyens yoo xam ne loo bëgg a def, foo bëgg a dem, loo bëgg a déplacer, lépp defal nañ leen ko. Lan ngeen defal askan wi? Dara. Benn satisfaction askan wi amaguñ ko ci yéen. Bu leen rey nit ñi ñaari yoon nag. Waaw, am na ci yoo xam ne jom ngeen ciy doxale. Amaguñu satisfaction ci li ñuy lijjën ci ay dossier, amuñu satisfaction ci courant bi, amuñ ko ci ndox mi, amuñ ko ci téléphone bi, amuñ ko ci lenn, te yéen seen lépp a ngi faju. Su ngeen ci boolee di ñu noggatuwaat ci wàllu diine ji, waaye doy na nag saa yi adada naa ko def, kenn du ko wax, kooku dara ji yeggu ci. Waaw, su ko defee loolu mi ngi bëgg a jël ci suñu thème bi temps sax, ndax dañu war a ñëw ci tombu cant, ndax dafa bokk ci li waral jataay ba la ñu jóge woon, mooy boroomam ak cant rek la wootee. Cant googu nag sunu boroom subhanahu wa taala dafa sant képp kuy jullit nga boole ko ci sa jëflante ak moom, xam ne Yàlla mooy cantaakoon bi. Waaw, mooy shakuur, shakuur. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne lu tax moom du nekk ab cantaakoon, afala akuna abdan shakuur, ndax aw melo la ci Yàlla, mooy sant rek. Waaw, sant rek. Waaw, bañ a xarab, sant rek, bañ a bew. Waaw, yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Kon dafa bokk ci li jaam bi, dafa bokk ci li war a jaam bi samp, mooy ak cant digganteem ak boroomam. Waaw, cant nag lu xóot la, waaw, lu kawe la. Waaw, Daawuda alayhi salaam dafa ne: yaa rab, yaa rab, kayfa ashkuruka wa shukri laka nicmatun minka alayya? Fa qaala allahu taala: alaana shakartani ya Daawud hiina actarafta bitaqsiri an adaai shukri niam. Yonent Yàlla Daawuda dafa ni: Yàlla sama borom, man de dama la bëgg a sant, mais xaw ma nan laa lay santee. Ne Yàlla, nan laa lay santee dëgg dëggi cant? Parce que saa yu ma la waree sant rek ngir xéewal gi nga ma defal, damay yëg ne dama war a santaat Yàlla ci xel mi ma xamal ne dama laa war a sant. Déggoo wax ji de? Dafa ne ko: Yàlla, danga ma yenkeewal xéewal, Ma yëg ne dama laa war a sant. Ma jëg jooxe bëgg laa sant ngir xéewal yi nga ma jox. Am lu ma yëgalaat ne da nga war a sant Yàlla ngir li la yëgal ne danga war a sant Yàlla ngir li nga yëg ne dalaa xéewale. Cant ga gën naa xóot. Kon ma dem bay sant Yàlla ci xéewal yi ma def. Waa léegi xel mi ma may, xel mi ma xalaatal ne ma war ngaa sant Yàlla ngir xéewal yi, xel moomu nag mu bëgg a santaat Yàlla ci xel moomu. Xel mi xalaat ne ma est-ce que xalaat nga ne xel mi la xelal sax ne da nga war a sant, xel moomu da nga ci war a santaat, xel moomu ma war ci santaat Yàlla. Mbir mi compliqué na de. Nee na ma réer, ma réer, xaw ma nan lay santee sama borom, xaw ma ko. Nee na sunu borom ne Daawud, gis nga réere gi nga réere cant ma, def naa ko muy ak cant. Waaw, ni ko réere gi nga réere cant gi, bi nga demee ba nangu ne munoo maa sant, nangu gi nga nangu ne tële nga, lottu nga ci cant ma dëgg-dëggi cant, réere googu def naa ko muy ak cant. Ne ko loolu mooy dëgg-dëggi cant gi. Allahu akbar. Moo tax loolu daa jara bàyyi xel. Moo tax sunu borom ne wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha. Nee na xéewal yi Yàlla yi boo ko doon lim, wallahi munoo koo takk. Wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha. Mu ne bu ngeen doon lim xéewal yi Yàlla sëmbërtal ci yéen, mu ne munu leen koo takk. Waaw, nga ne lii ñuy def nii rek, di xool say bët ne baq, saw làmmiñ di fecciku, sam xel di xalam, say cër di dox, ngay lekk di naan di yëg, lii lu ko mën a fay? Alal mayewu ko de. Boo demoon hôpital bii, da nga fa fekk ku yor ay milliards tëdd mënul dox. Bu milliard doon tax a dox mu dox. Boo demoon hôpital, da nga fekk ku yor ay milliards mënul wax, làmmiñ wa damm, mu yor ay milliards yu tege te mënul wax. Boo demoon hôpital bii, da nga fa fekk ku yor ay milliards tëdd di nelaw, munta xool, munta yeewu, nekk dans le coma. Te ay bu xaalis doon tax a xool, mi ngi nii tegee, mënul nekk. Am na benn milliardaire bu mag ca Tugal, silmaxa la, Yàlla jox ko alal ju bare, mu am soxna, ami doom, mësul gis soxnaam, xamul nu mel, mësul gis doomam, parce que silmaxa la, dafa judduwaale silmaxa. Mais Yàlla suturaal ko mu am alal, takk na soxna ba ami doom, te xamul doomam daa ñuul wala daa xees, xamul jabaram daa xees wala daa ñuul, mësul gis jabaram, xamul couleuram nu mu mel, laal nii rek la ci am, doomam yi làmbu nii rek taf ci kawam la ci am, ba tey mësul gis seen jëmm. Allahu akbar. Mu toog ne Yàlla, man de su ma Yàlla mayoon ma am benn yoon rek bu ma ubbil samay bët, ma gis ba xam ne kii mooy sama jabar, kii mooy sama doom, pare naa pour joxe li ma am ci milliards yépp, sama alal yépp pare naa pour joxe ko pour mën a am bët xool ba xam ne kii mooy sama jabar, kii mooy sama doom. Yow nga am lool te xamuloo ko, nga nekk di tëw di kirti kirti ne su ma amul milliard damay dee, su ma amul million damay dee, su ma tukkiwul damay dee, su ma tekkiwul damay dee. Deewal ba xam. Yow li nga yor ëpp na milliard. Xoolal kii li mu teg ci taabal ji, mësul gis doomam te moo leen jur. Ñu ne ko say doom la te xamul nu mel, kii sa jabar la te xamul nu mel. Mu ne pare naa joxe lu ma am ci alal, ku ma mayoon ma mën a gis rek ba xam ni kii mooy sama jabar, kii mooy sama doom. Yow kon sa yow boo wutoon milliard, Yàlla xañ la lii, foo jëm? Moo tax xakim ba dafa fekk benn waay taxaw naan ñun néew ju doole yi, man yoruma dara, nangam nangam. Mu ne ko yow milliardaire nga, santal Yàlla. Mu ne ko bàyyi leen di ñaawal nit ñi, di leen kokkali, sama ñàkk gee tax nga di ma def nii, nangam nangam. Waa ji ne ko léegi Kaay ma dagg sa làmmiñ bi te jox la 1 milliard. Mu ne ko mukk, Yàlla tere. Mu ne ko kaay ma xëcc nii sa làmmiñ, dagg ko te jox la milliard. Waa ji ne ko mukk, Yàlla tere. Mu ne ko kaay ma luqati sa ñaari bët yi jox la milliard. Mu ne ko déedéet, mukk ci àddina. Kon su boobaa su ma yoree milliards yi lan laa koy jëriñooti? Di ko limal ay cëram. Kaay ma dagg sa ñaari tànk yi te jox la milliard. Mu ne ko mukk. Su boobaa man milliards yi su ma ko téyee lan laa ciy def? Mu ne ko kaay ma dagg sa ñaari loxo yi kappit jox la milliard. Mu ne ko lu ma koy doy? Su boobaa ñaari loxo yoo xam ne mënutumaa jëriñ dara, lan laay doyee milliard? Mu ne ko kon yow milliardaire nga, ndax sa cër yëpp ay milliards la. Sa cër yëpp buñ la doon jox ay milliards nangu woonu daggate ko. Kon milliardaire nga, santal Yàlla. Moo tax jaam bi itam foog muy bàyyi xel boppam di sant Yàlla. Ñaxtu duñ ci dëkk, mbokk yi. Am ak ñàkk ñoo ànd, waaye même ñàkk gi sant Yàlla la, ndax li nga am dafa ëpp li nga teg bët na ñàkk nga ko. Santal, santal. Dafa am génn góor gu mag ci réewu naar ya, ca Jidda, Riyad, ca Riyad mooy ca Arabie Saoudi bokk. Mi ngi am 78 ans, 78 ans, mu feebar, ñu entré ko ci benn clinique privée. Mu nekk ci clinique ba di faju, di faju, mais dafa am problème mu oxygène, mënul noyyi noyyi gu normal. Dañu mujj, baleen, dañu mujj di ko dëpp ay butéel pour di ko may oxygène mu mën ci noyyi. Nee na bi mu ñëwee dugg ci hôpital bi, clinique bi, ñu gis ne day fat, mënul noyyi, amul capacité xëcc oxygène normal. Ñu seggal ko air def ci butéel pour di ko jox. Ñu tegal ko benn butéelu oxygène mu di ci xëcc du noyyi 24 heures, 24 heures, maanaam heure bi ñu ko defal, heure bi dellu si waat. Bi médecin bi ñëwee fekk 24 heures yi mët na, góor gi amaat na tuuti kàttan mën a noyyiwaat. Mu ne léegi mën nañu dindi butéel bi. Waaw, mu ne léegi mën nañu dindi butéel bi. Ñu dindi butéel bi. Médecin bi calculer facture bi, médecin bi calculer facture bi, facture bi dem ci ay 600 rial, presque 100 000 francs, maanaam ay 92 000, 90 000 jëm kaw. Peut-être mën na ko romb léegi, ndax nag rial ak CFA moom dañoo am distance tuuti. Waaye daal ci gàttal, démb ci ngoon la fi ñëw, ñu tegal ko butéel bi. Tey ci ngoon ñu ne ko butéel bi jeex na, mu war ci fay luy jege 20 000, parce que da doon xëcc ay noyyi oxygène, dafa amoon problème. Góor gi xool facture bi, presque 100 000, 600 rial. Mu xool ko ba ci yàgg rek ay rongañam di tuuru, muy jooy jooy yu metti, jooy yu metti. Oh. Médecin bi ñëw fekk muy jooy, góor gu am 78 ans. Médecin bi ne ko papa, looy jooy? Mbaa du facture bi dafa cher? Fekk mi ngi téye facture bi nii di ko xool di jooy rek. Mu ne ko mbaa du facture bi dafa cher? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mbaa du da nga amul loo ko mën a fayee? Mu ne ko déedéet, jooyuma loolu. Mu ne ko papa, looy jooy? Mu ne ko dama seetlu ne démb benn butéel bi ñu ma defal oxygène bi 24 heures la def ci man, ñu laaj ma ci 600 rial, presque 100 000 CFA. Ci benn fan, benn fan bu ngeen ma may ma noyyi ci seen ngelaw li 100 000 francs benn fan. Mu ne te maa ngi am 78 ans, te ba ma juddoo ba léegi Yàlla ak may jox ngelaw lii ngeen ma jaay tey 100 000 francs ci benn fan. Ba ma juddoo ba tey Yàlla ak ma koy jox te musuma cee fay dërëm. Allahu akbar. Pendant 78 ans, bés bu Yàlla sàkk Yàlla di ma jox oxygène bu doy sëkk bu gën bii ngeen ma jox yéen, benn fan bi presque 100 000 francs la. Léegi loolu ku ko multiplier 100 000 francs par jour pendant 78 ans, ñaata la ci xaalis? Allahu akbar.
Ay milliards la. Mu ne ko lii laay jooy, ma rus. Ñaata laa yoreel Yàlla? Ñaata laa yoreel Yàlla? Ma am kersa sama diggante ak sama borom. Médecin bi daanu ci kawam, moom it di jooy. Alhamdu wa shukru lillah, alhamdu wa shukru lillah, alhamdu wa shukru lillah. Yàlla moo baax, Yàlla mooy boroom yërmande, Yàlla moo yaatu, Yàlla moo bëgg jaamam. Moo tax mu ne wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha. Baleen ma. Moo tax doomu aadama dafa war di sant Yàlla bu baax a baax a baax. I'malu ala Daawuda shukran. Sant nag du alhamdulilah rek de, ni ko sama mbokk ma di waxee, sunu xarit ba, sunu poppe ba, Sëriñ Pap Aan. Mu ne ah non non non, toog nii rek ne alhamdulilah, loolu dafa yomb de. Cant jëf la, wallahi alazim, loolu mooy dëgg. Cant dañ koy jëf. I'malu ala Daawuda shukran, Yàlla moo ko wax ci Alquran. Dafa ne waa kër Daawud, cant gi jëfe leen ko. I'malu, jëfe leen, ala Daawud, yéen waa kër yonti Yàlla Daawud, mooy yéen jullit yi rek. Lan ngeen di jëfe? Shukran, cant gi na doon ak jëf. Waaye maa ngi sant, maa ngi sant rek, ci nan nga ko defee? Xel mi la Yàlla jox, noo ciy sante Yàlla? Lu baax li nga ciy xalaat ak lu baax li nga ciy réaliser. Kàttan gi la Yàlla jox, lu baax li ngay delloowaat ci Yàlla. Alal ji la Yàlla jox, delloo gi nga koy delloo ci Yàlla mooy cant gi. Sa wir gu yaram gi nga delloo ko Yàlla, sa kàttan gi nga delloo ko Yàlla, xel mu ñaw mi nga delloo ko ci Yàlla. Jëf ji nga ciy jëf, jëf ji nga ciy jëf lu baax, loolu mooy delloo ko ci Yàlla. Loolu lay tegtale. Waaye boo ko delloowul ci Yàlla, mooy boo ci deful dëgg, defoo ci lu Yàlla bëgg, mooy santatoo Yàlla ci kàttan gim la jox. Bu dee alal la, santoo Yàlla ci alal ji. Bu dee am xel mu rafet la, santoo Yàlla ci xel mi. Cant gi mooy nga jëf ko, delloo ko Yàlla, te bañ ko jiiñ sa bopp. Ndax itam nit léeg-léeg mu ñàkk a sant, fekk dafa jiiñ boppam ne moo mën, moo am, moo xam. Mënoo, xamoo, amoo. Wallahi alazim, léeg-léeg nit dem ba Yàlla gane ko jamono, mu jekk lu bare, fàtte Yàlla, naan mana, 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 maa man, maa am, maa xam. Waaw, fekk mënoo, xamoo, amoo. Wallahi alazim, te bala nga koo xam ab diir bu néew, Yàlla na ma jeexal ay mbiram ci yow, ngan gi jeex, alal war la dummóoyu mbaa nga dummóoyu alal, kàttan gi war la dummóoyu wala nga dummóoyu kàttan, buzz bi ak succès bi ak li la nit ñi wëree war la dummóoyu mbaa nga dummóoyu ko yow. Ndax day dem mbaa nga dem, ñaar yi munta ñàkk, foog nga dem mbaa mu dem. Mu ne booba ngay xam ne cant dëgg dañ koy jëfe, mooy danga koy delloo Yàlla. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax nee na sunu Boroom subhanahu wa taala dafay wax ak doomu aadama. Moo ko wax de, nee na Yàllaa ngi wax ak doomu aadama, ne ko yëpp na aadam, waaw, yëpp na aadam, jaaltuka fi batni ummik wa allamtuka alqiyam walquud fi batni ummik, fa hal yaqdiru ala dalika gayri? Wallahi kenn mënu ko, kenn. Sunu boroom nee na yow doomu aadama, man maay wax ak yow de, man Yàlla. Doomu aadama, maay wax ak yow, man Yàlla. Yow doomu aadama, mu ne doomu aadama, man maa la def ci sa biiru yaay. Waaw, man maa la def, maa la liggéey, maa la créer ci sa biir biiru yaay. Xool ni mu xatee, sunu borom ne maa la créer foofu, yow doomu aadama, man maay wax ak yow de. Nee na ma xamal la, ma yenkee walla xam-xam ci sa biir biiru yaay. Boo soxlaa toog, da ngay toog. Boo soxlaa taxaw, taxaw. Boo soxlaa prier sax, da ngay mën a prier ci biir. Yàlla mooy karim. Allah, est-ce que xam nga liir ci biir biiru yaayam day toll benn jamono day def nii, toog, day toog nii, toog laa wax de, toog nii comme yow mu toog sa chaise. Day toll benn jamono day tëdd, day toll benn jamono day taxaw, léeg-léeg sax muy tëb, léeg-léeg muy prier, prier.
Jàll waññeeku waat. Ndax ni Yàlla géré doomu aadama ci biir biiru yaayam, Yàlla rekk ko mën. Soo gisee jigéen bu ëmbee biir bi gonfale toll nii, mais loolu du nit ki. Dafa am benn pavillon, benn pavillon boo xam ne moom la Yàlla def mu nekk genre mbuus boo xam ne moom la Yàlla ëf, mu am espace pour xale bi mën a nekk ci biir. Mais ni jigéen di ëmbee, su Yàlla deful woon benn pavillon bu ko tiim nii mu mel ni sànke, kon doomu aadama deru biiru yaayam yi day tafu ci kawam, mais deru biir bi tafuwul ci xale bi, ndax dafa am lu Yàlla foot pour mu may xale bi espace bi, kenn du fi nekk, dara du fi nekk. Day def nii toujours nag, lu xale bi gën a jël taay, sunu borom di gën a puus ballon bi, wala bu doon gambu la, mu di ko ëf nii muy ubbeeku ngir xale bi gën a am espace. Taay bu mu am rek, Yàlla gën a puusaat, mu gën a am taay, gën a yaatu, pour bu bëggee fo ci biir, di tëb, di def lu nekk. Te jigéen ñi ëmb danañ ko xam, danañ gis léeg-léeg xale bi day bëri yëngatu trop ci seen biir, mais espace la ko Yàlla di créer, ëf ko nii mu am écartement, mu des ci biiram. Yàlla moo xarañ. Mu ne foofu man maa la defal loolu, doomu aadama kenn fekku la ci. Ma xamal la nga xam tëdd bu ko laajee, nga xam taxaw bu ko laajee, ma xamal la nga xam toog bu ko laajee, te xamoo woon dara. Yàlla di la xamal yooyu parce que dafa baax ci yow ci position yi nga fa nekk. Waaw. Lama tammat muddatuka wa kammiltu xalaqtuka axrajtuka bi xikmati, laysa laka sinnun taqtau wala yadun tabshutu wala qadamun tasaa, fa baastu laka irqayni, wallahi, raqiqayni fi sadri ummik yajriyaani labanan xaalisan xaaran fi shitaai wa baaridan fi sayfi, wa alqaytu mahabbataka fi qalbi abwayk fala yashbacaani xatta tashbaca wala yarqudaani xatta tarqad. Waaw, aw xatta tarqud. Sunu borom ne doomu aadama bi nga demee ba mët, ba ma matal sa bind ci sa biir biiru yaay, ba ma matal bind bi, man Yàlla ma génn la ci sama xereñte. Xereñte suñu boroom, ku ne xam ne ni fi nit di jaar di judd, xel nanguwu ko, loolu xereñte suñu boroom la. Ndax doomu aadama yax yi jege na torop, waaye gis nga bu waree ñëw, Yàlla day nooyal fépp fu mu war a jaar te yax bu dëgër newoon fa, Yàlla da koy nooyal ba bu puusee rek day jàll. Waaw, doomu aadama bi tamit moom ci boppam yaramam du frais, du dëgër, Yàlla da koy def comme nen bu matagul, nga xam ne day mel ni benn genre manq boo téyee di ko bës nii mu nooy nepp, buy ñëw noonu lay nooyee. Waaye fi mu war a jaar tamit Yàlla nooyalal ko yoon wi ba yax bu bëggoon a baare wala nangam, sunu borom di ko dégager ndànk yoon bi muy ñëw. Loolu xereñte sunu borom la. Allahu akbar. Moo tax ci xereñte sunu borom la Yàlla di génnee doom. Moo tax jigéen bu doom ji deewee ci biir bi day jafe pour mu am doom, parce que pour mu génneel ko boppam problème la. Ndax daf ci am loo xam ne dëgg la, yaay ji mooy concentré wu pour mu ñëw, mais daf ci am loo xam ne Yàlla muy puus xale bi pour mu ñëw, moom it muy puusu pour ñëw ci kanam. Loolu nag bu deewee du ko mën, dana am benn pression bu am rek, mais pression bi du am doole noonu. Kon Yàlla moo xereñ. Mu ne yow doomu aadama, ma génnee la ci xereñte gii ci sa biir biiru yaay. Nee na ma gunge la, waaw, ma gunge la man Yàlla, ndax bi ngay ñëw, nee na amoo bëñ yoo mën a màttee dara, te da ngaa war a lekk, te amoo bëñ yoo mën a màttee dara, amoo loxo yoo mën a téye, parce que sa loxo yi dafa banku nii lay def koŋ, même buñ tàllalee sa baaraam du tàlli, nii ngay def, munoo jàpp dara. Amoo ay tànk yu mën a dox, say bët ubbeekoogul ba leer. Mu ne ci xaal bii nga wàccee fii, yow doomu aadama, xaal bii nga wàccee, amooy bëñ, amooy tànk yoo doxee, amoo loxo yu mën a liggéey, amoo làmmiñ wu mën a wax, nii nga cëppeeloo.
Gumba tax lu ma gunge la ak ñaari sidit, ma ut ñaari sidit génnee ko ci sa dënnu yaay, ma def fa ñaari sidit lu ñuy tuddee ween, ma di fa jaarale meew mi nga war a dundee, parce que xam naa ne mënagoo lekk ceeb, mënoo lekk ndawal, mënoo lekk cere, lépp lu doomu aadama yi lekk mënoo ko lekk te ñëw nga seen biir. Man Yàlla ma créé wala meew moo xam ne sa yaay bi lay jox meew mi xamul fan laa koy jëlee. Yàlla mooy fabriquer meew mi ci biir yaramu ndaw si, te boo daggoon ween wi léegi deret ay tuuru. Mu ne meew mi man Yàlla ci sama xereñte ma defal la yow doomu aadama ba jamonoy tàngoor booy nàmp meew mi day sedd, jamonoy sedd booy nàmp meew mi day nugg, day xaw a tàng. Ndax jamonoy sedd naan meew mu sedd neexul, dalay sojloo wala boog day tax ngay sëqët. Jamono tàngoor gis nga bu xale bi di nàmp ci weenu yaayam, lu dëkk bi tàng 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 tàng, moom meew mi muy naan day mel ni dañ ci def glace, Yàlla da koy seddal. Jamonoy sedd lu sedd bi tar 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 ba yaay ji di lox, meew mi day nugg, bu ko xale bi di naan day xaw a tàng, day mel ni dañoo nuggal meew mi jox ko muy naan. Yàlla moo xarañ. Mu ne doomu aadama fii laa jaar ak yow, yemuma ci ma sànni cofeel ci sa xar kanam, ma sànni cofeel ci sa xar kanam, sa yaay ak sa baay, maanaam sa ñaari waajur yi bëgg la mbëggeel goo xam ne ñoom sax xamuñu lii lan la, maanaam dañoo dem ba yaa leen gënal seen bopp. Bu ñu sañoon bala ñoo lekk yow nga lekk, bala ñoo tëdd yow nga tëdd, tant que tëddoo ñoom duñu tëdd. Doo fekk mukk jigéen gi amub liiram toog tëdd jot ñu teg fële liir ba ca bachan ba, yaay jeeg baay ji dem tëddi bàyyi ko fa mukk, moom kay dañ lay uuf ba nga nelaw ñu doo ko tëdd. Nee na ñu dem ba bëgg la mbëggeel gu toll ni du ñu lekk te lekkoo, du ñu tëdd te tëddoo, te yow defaloo leen dara, amaloo leen benn njëriñ, amaloo leen ko. Mais man Yàlla maa créé cofeel def ko ci sa xar kanam, ñu bëgg la mbëggeel goo xam ne xamuñu nan lañ ko mën a expliquer doomu aadama. Ba ku la jàpp ñu jàpp ko, ku la bañ ñu ba ko, ku la bañ ñu mere ko, ku la dóor ñu jëflante ko ak moom, ngir cofeel gu Yàlla def ci doomu aadama. Mu ne ko maa la jaarale fii ngir ñu protéger la, parce que nit bu la bëggul du la protéger. Moo tax mu def waajur yi amuñu sago ci doom, subhanahu wa taala. Mu ne bi nga demee ba fees mbootu, ba dëgër, ba diis nii ci loxo, ñu di la teg ci ginnaaw, nga dem ba yàgg nga am poids, yaay àttanatu la ci boot, ñu cëppeel la, ma dëgëral say tànk, ngay catang catang yi di dox, nekk am ponkal, am doole, amoo dara looy def, jëmmërloog man, fu ma ne ndeyjoor la nga ne càmmoñ la, lu ma ne baax na nga ne baaxul, lu ma ne lu bon la nga ne lu baax la. Doomu aadama li ngay fayee Yàlla. Yàlla ne doomu aadama fii laa jaar ak yow. Ana cant gi? Ana cant gi? Cant gi mooy nga delloo sa bopp ci Yàlla, kàttan gi, am-am bi, xam-xam bi, mën-mën bi, nga xam ne doo ci dara, ab lantinoor nga ci. Te loolu mooy dëgg de, loolu du ay modestie yi de, ñu naan non man sax xaw ma, xam nga rek di jaay modestie, xam ne lépp Yàlla la. Loolu mooy dëgg. Yow Yàlla dalaa dénk kese, ab lantinoor nga muy jëfandiku ci yow, te bala nga koo xam, bis bu noppee jëfandiku ci yow dootoo amati benn njëriñ. Bis bu dogal bi wàccee ba Yàlla rocci kàttan, tànk yi mënatul dox, loxo yi ne fi na bàcc te mënatul jàpp dara, bët yi nekk fi ne xollu te mënatul gis, nopp yi nekk fi ne fédd te mënatul dégg dara, sa gémmiñ gi nekk fi ne yàmbalang te làmmiñ wu mënatul wax na bàcc, sa kàttan gi yëpp rocceeku, nga xam ne Yàlla rocc na lam yoroon, la daan def ak dindi, Yàlla rocci sirru bi, bàyyi la ak cër yi nga ne bàcc te mënoo dara. Kon yow xam nga ne ab lantinoor nga buñ doon jëfandikoo rek. Li nga xamoon yëpp nga commencé fàtte, ñu naan ndeysaan léegi naax na, nga naan ah, mel ni xale bu ndaw delluwaat ci 6 ans, 7 ans, wala sax 3 ans, 4 ans. Doomu aadama Yàlla nee na nga respecté ko, doomu aadama Yàlla nee na nga jaamu ko te nga am kersa ci Yàlla. Ki jaar ak yow fii boo ko defee faas amula jom. Moo tax doomu aadama yitteem ji gën a kawe mooy sant Yàlla. Foo toll wàññi ñaxtu bi. Kenn waxul nit du wax lu mu ñàkk de, mais dafa am nun ciy osé, dafa ëpp, dafa ëpp. Day dem ba bàyyeetoo mbir yi ci loxo Yàlla.
Mbir sax boo ko ñàkkee dafa am noo ko war a jàmbatee ngir am kersa ci Yàlla. Te na ànd ak ñaan, ànd ak toroxlu, te bu mu yàq dara luy wane ak caalit sa diggante ak sa borom ngir li nga ñàkk. Mukk. Bu la ko dara jaral. Su ko defee cant googu ñu di ko wax ci làmmiñ, waaye nañ ko booleeg di ko jëfe ci cër yi, mooy na reflété wu. Li la Yàlla defal na feeñ ci jaamu Yàlla yi. Bu dee am-am la, dimbali ci jaamu Yàlla yi. Bu dee xam-xam la, dimbali ci jaamu Yàlla yi. Bu dee xel mu rafet la, dimbali ci jaamu Yàlla yi. Bu dee kàttan la, dimbali ci jaamu Yàlla yi. Loolu mooy ak cant. I'malu ala Daawuda shukran. Waaw, yooyu jar naa bàyyi xel. Su ko defee ñoom it, naam ñi ngi ko defal dinañu sant Yàlla, waaye dañ lay sant yow ngir li ko Yàlla jaarale ci yow. Man lam yaskuri naasa lam yashkurillah. Waaw, waaw. Nee na ku santul nit doo sant Yàlla. Loolu Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaw, waaw. Doomu aadama dañ ko sant, nay sant Yàlla. Waaye sabab bi ko Yàlla jaarale nay santit nag. Ki la may xam-xam, wala ki la jàngal xam-xam, mbaa mu jàngal la métier, wala mu yar la, wala mu def ci yow lu tax nga mën dara, kooku nanga ko sant ngir lan? Ab sabab la ci li la Yàlla defal. Loolu rek moo indi jërëjëfe diw. Waaye loolu jotewul dara ak cant gi nga ameel sunu borom. Kii ab lantinoor la bu Yàlla jaarale. Jaarale gi ko Yàlla jaarale ci moom rek a tax ñu sant ko, mooy sabab bi. Waaye jëmmi aji dogal ji sunu borom la. Nga delloo Yàlla cantam googu. Moo tax Yàlla nañu Yàlla may ñu nekk ay jaam yoo xam ne ay cantaakoon la ñuy doon. Mooy cant gu dappetu boo xam ne du dagg abadan, bànneex ak naqara ci yam. Lépp sant Yàlla nga koy def. Waaw, lépp sant Yàlla nga koy def. Moo tax loolu ñu bàyyi ci xel. Te ku sant dolli ko, xamuloo lool, ku sant rek dolli ko. Waaw, la in shakartum la azidannakum. Sunu borom nee na bu ngeen santee rek ma dolli. Waaw, bu ngeen santee rek ma dolli. La in shakartum la azidannakum. Su ngeen santee rek ma dolli leen. Yeneen sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy sant Yàlla. Ndax boo santee ñaan nga, parce que wane nga ne am na lu la Yàlla defal ba nga sant, kon Yàlla day dolliwaat. Kon kay yow boo bëggee dolliku, del sant rek. Waaw, sant rek, sant ci jëf ak sant ci wax. Waxuma nag la waaja doon wax la in shakartum la azidanakum, boo santee dolli. Nee na dafa yéeg ci benn affaire, daanu, tànk bi damm. Ne nit ñi ñëw ne ko: "Ah, santal Yàlla, comme lii mënoon naa gën a ñaaw kat, parce que mënoon ngaa daanu dee wala daanu leneen, waaye comme da nga daanu tànk bee damm, ah, sant Yàlla, mënoon naa gën a metti." Mu ne: "Déet, man su ma santee Yàlla du baax di, parce que Yàlla nee na bu ma santee mu dolli, te damm na benn tànk bi, su ma santee mu dammaat bi ci des, nu may def?" Fekk déedéet, Yàlla du defe noonu, jubluwu ci loolu. Waaw, waxul bu la nattu dalee boo dollee mu dolli nattu ba, déedéet, xéewal ya lay dolli, xéewal ya. Waaw, xéewal ya lay dolli. Waaye nattu yàgg naa dal ci jàmm. Am na ñoo xam ne dañuy muñ ab nattu, am na ñoo xam ne duñ muñ nattu, dañuy sant ab nattu, dañ koy sant. Ñaari niveau yi du benn de. Nattu dal la nga muñ ko ba Yàlla fay la. Kii natt dal ko muy sant Yàlla ci nattu bi ba Yàlla fay ko ci yiw. Ñaar yi du benn. Waaw, nattu mën nañ ko sant, waaye nattu mën nañ koo muñ. Ci ngay déggee woote màggal, lu tax Sëriñ Tuubaa santul bi mu dellusee, maanaam cant gi defu ko bi mu dellusee de, mais cant gi mi ngi ko def bi muy dem, maanaam bi ñu koy jël si bi nattu bi di door, moom loolu lay sant, mais dellu si bi sant ko. Waaw, moo tax mu ne: "Waj'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfi an jam'il xalqi niiraana", waaw, aw kama xaal. Waaw, wal takfi jam'il xalqi, wal takfina, waaw, an jam'il xalqi aw fi jam'il xalqi niiraana. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon Sëriñ Fàllu, li ma amoon ci ay simili jeex na. Naroon naa gën a yaatal sax, dugg ci xew-xew yi, waaye nag waxtu wi jeex na te li ñu amoon ci ay simili jeex na. Su ko defee ñu teg foofu sunu baaraam rek, ba ñu dellu si waat ak jàmm, insha Allahu taala.
Ñaan Yàlla mu may nu nu fekkee samedi ak jàmm, incha Allah, 11h jàpp midi. Jaajëfal sëñ Fallou Gumbali mi nekkoon ci xarala gi, jaajëfal mbokk yi doon bàyyi xel émission bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.